Génn na. Voilà, li tax mu génn nag, ku nekk xam na ni moom maanaam jamono yi fi Macky Sall nekkee, moom bari na lu mu joué loo xam ne nii Sénégalais yi wóoluwuñ ko ci jamono régime boobu noonu. Ndax mën naa ne tey jii Ousmane Sonko mi buñ ko gàllankooree loxoom jógu ci, parce que sénégalais yépp loolu lañ wax. Te nag nee nan ab borom xam-xam la, jàngal na ñu bari. Voilà, loolu moom daan naa ko wax, daan naa wax naan xam-xam kenn du ko jaay, xam-xam kenn du ko leb, xam-xam kenn du ko caaxaane. Voilà, ni nga daj, li nga def, say parents liñ daj ba nga am li nga am, ba nga koy am ba ngay jàng, loolu yépp Macky Sall mi la doon def loo booba, ah wax dëgg Yàlla xamula woon. Voilà, nga daj lu ne si sam njàng, nga xam ne xam-xam mooy lépp, nga am loo xam dafa jafe lool. Voilà, ndax soo demee rek ba mën a jàngal 5 nit wala 10 nit rek, xamal ni yow wax dëgg fa Yàlla jàmbaar nga. Moo tax nag lan moo jar lenn li ci àdduna, alal ju bari, xaalis, lu mu mën a doon, loo ci mën a am mooy yow perte nga sa valeur. Ndax ñi ko jot a jàngal yépp daanaka ñu ci bari rek, saa suñ la déggee rek ci yi nga xam ne daanaka waye di la yu ñàkk fayda, voilà, dafay mel ne yow amatoo sax xam-xam wala musoo am xam-xam. Ndax dafa am jëf joo xam ne boo ko xësee def, loo bari bari xam-xam rek, daanaka mën naa ne sa xam-xam dafay niil. Voilà, parce que dafa am jëf yoo xam dafa suufee. Ndax xam nga sénégalais yi dafa tun, ndax am na loo xam ne ni bu xasee am ba jàll rek te la ngeen bëggoon amul rek, daanaka mën naa ne yéenay gën a suufe kuy suufe. Voilà, bi ngeen jëlee, maanaam bi ngeen jëlee Ousmane Sonko fexe ba bokkut, ngeen def seeni pexe ba bokkut. Voilà, booba waroon ngeen a xam ni kon wax dëgg Yàlla bés dina ñëw loolu yëpp leer. Tey nag yaa ngi nii, voilà, comme convoqué nañ la faaw rek, voilà, nga indi ay leeral lu mën a am nag, comme ay boromi xam-xam ngeen ni comme yéen a fi nekkoon. Ah wax dëgg Yàlla, bu ngeen demee foofu nag nan lépp leer rek. Voilà, dem ngeen fa wala demu leen fa nag, ñun sénégalais yi ñun liñ leen meree yéen mooy lu tax ngeen yàqal Ousmane Sonko mu doon candidat. Mais nag alhamdulilah, sant Yàlla, comme doonul candidat te Bassirou Diomaye Faye mi mu samp moo nekk président tey, kan dafay mel ni moom moo doon président. Voilà, léegi nag aywa, tey jii li ngeen doon incarné, voilà, di ko woote woo, ah di woote woo, voilà, ay borom xam-xam ngeen. Léegi aywa, tey rus ngeen ci kanamu sénégalais yi, parce que sénégalais yi da ngeen leen a bett, voilà, da ngeen leen a décevoir wax dëgg Yàlla. Ndax bu ne Ismaïla Madior Fall, voilà, borom xam-xam la, wax dëgg Yàlla, ay xale yu ndaw ñooy génn ci internet bi vraiment di la wax loo xam ne ni weñ wu ca tag rek daati, voilà, yaa ma gën a xam. Moo tax nit bu amee xam-xamam na koy jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax ci ni mu ko war a jëfandikoo. Voilà, seen pexe yi ngeen defoon yépp jàpp ne rek, voilà, yéen moom yéenay dogal. Voilà, déedéet, Yàlla ni yéen dogalu leen. Voilà, li ngeen bëgg a nasaka nocci, man ngeen a yàqal Ousmane de, ndax fexe ngeen ba yàqal Ousmane ba Ousmane doonul candidat. Voilà, te loolu yépp, voilà, da ngeen a sukkandiku ci seen xam-xam, ñu fay leen wala fayuñu leen. Voilà, te loolu yépp mënoon naa ñàkk, ndax yow bu fekkee da nga am xam-xam, waroo nungu kenn di jënd sa xam-xam ci dara, waroo di jaay sa xam-xam ci n'importe, parce que ñi ngi koy jaay ak ñi ngi koy jox ñooñu tey wax dëgg Yàlla, ba ngay jàng muy metti, ba nga nekkee tout tànk, voilà, lu nekk nga daj ko ci sam njàng, sa parents yi daj ci yow lu nekk. Voilà, boobu ana Macky Sall kan moo ne sale boulot yi nga xam ne ni Sénégalais dañoo jàpp ni yéen Macky Sall moo leen ko doon defloo, tey ana Macky Sall moomu tey ma nga noonu daw na bàyyi leen fi. Te wax dëgg Yàlla, tey jii guuta gi ngeen dugg nii, bala ngeen cee génn da ngeen wax lu leer nañ, lu set wicc, ci lu mel ni midi. Voilà, parce que tamit wax dëgg Yàlla, lépp lu ngeen fa doon def rek, voilà, pexe yu ngeen doon teg rek, ñi doon def pexe yooyu ba loola tey ji làlleeku ba ñëpp xam ni yéen ñii ndekete wax dëgg Yàlla seen bopp dong ngeen nekkoon, ndekete xam-xam ñoru leen. Voilà, ndekete seen bopp dong nga leen ñor. Voilà, loolu nag Gis ngeen tey àdduna dox na ba agsi fii. Wax dëgg Yàlla am ngeen mbetteel, am ngeen gàcce lool. Ndax wax dëgg Yàlla bu nee professeur Ismaïla Madior Fall, voilà, tey moo taxawaat fii di weddi ay tur, te yow bu ñu fi waxee woon wax jaa ngi fi. Voilà, li nga fi waxoon lépp mu ngi ci internet bi. Gars yi moom vaar yaa ngi génn. Boo duggee ci internet bi da nga gis sa wax ji nga waxoon yëpp tegoon ko ci kanamu askan bi. Voilà, yaa génn naan nii nag di protéger waat sa bopp, di jéem a wut lay ak ya ci aju. Mais mbir mi du demee noonu. Voilà, parce que ñii tey wax dëgg Yàlla lépp lu ñu leen defoon rek ci lu metti rek, xam ngeen ni la taxoon ngeen def ko mooy bañ ku leen donn. Te tey jii ñu ngi nii ñoo leen donn kan la ngeen doon def. Voilà, ana njariñ la tey? Ana lu ngeen ci bénéfice tey? Xaalis bu ngeen ci mënoon a am, ana tey jii njariñ la? Voilà, te daanaka mën naa ne pexe yi ngeen doon teg yëpp rek suñ borom lalli na ko ba mu mel ni midi, te dana gën a leer nag, dana gën a leer. Voilà, moo tax mag du toog di foowe boppam. Xam-xam boo ko amee bu ko jaay, xam-xam boo ko amee, voilà, bu ko fowee. Voilà, bul nangu kenn koo xam ne ni voilà danay fowee sa xam-xam. Mais loolu caractère lay laaj. Loolu nag bu fekkee da ngaa gis xaalis, jàpp ne xaalis bi moom, voilà, parce que xaalis mën naa fowee sa xam-xam, xaalis mën naa jënd sa xam-xam. Voilà, moo tax nag ñu baree bari dañ ne Ismaïla Madior Fall borom xam-xam la, waaye dañoo jënd xam-xamam. Voilà, dafa jaay xam-xamam. Voilà, sénégalais yi baree bari noonu lañ gisee, ndax mënuñu professeur Ismaïla Madior Fall li mu jàngal ci ay nit fii ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla yenn sale boulot yi nga xam ne sale tey jii Macky Sall defloon na leen ko, te tey Macky Sall nga noonu, voilà, dem na yoonam bàyyi leen fi. Loolu dafa nekk loo xam dafa jaaxal sénégalais yi. Voilà, kon daal wax dëgg Yàlla mbir maa ngi noonu, nga xam ne rek voilà àddunaa ngi noonu. Lépp looy def jàpp ne du leer rek, xamal ne bis dina ñëw, wax dëgg Yàlla mu leer naññ. Te mbir mi nag mi ngi ci yoon wi, ndax xam nga yow tey jii gars yi fàtte woon nañ la, waaye gars yi duñ fàtte kenn de. Gars yi ba tey kenn lañ ci fàttewut. Ku sa bis ñëw rek xamal ni incha allah rabbi kàttanu suñ borom, voilà, da nga génn, voilà, leeral la tax, voilà, ak la nga nekkoon ak lañ la joxoon ak la nga doon xam nga. Voilà, parce que loolu sax su saa su nekk gars yi dañ koy bàyyi xel. Voilà, parce que yéen ñi fi nekkoon ñëpp, kenn ku ci nekk ñu joxoon la responsabilité. Voilà, ku nekk sa coin, voilà, boo génnul réew mi xamal ne bis dina ñëw ñu woolu la, laaj la. Te loolu c'est normal, ndax ay nit moom bu ñu leen joxee dara ba loolee ñu leen joxoon ñu nangu ko ci seeni loxo, mu am lu ciy lëndëm ak lu ciy leer, ñii naan dafa lëndëm ak ñii naan leer naag, faaw rek voilà ñuy ñëw leeral ba mu mel ni midi, ba sénégalais yi xam fi ñu teg seen tànk bu baax a baax a baax a baax. Waaye sénégalais yëpp dëppoon nañ ci daal ni yéen ñi fi nekkoon daal ay sale boulot ngeen doon def, benn nit ngeen doon xañ. Voilà, nit ko ngeen doon xañ nag tey ji ëpp na leen aw demin, ndax la ngeen doon bañ mu am am na. Ñoom ñoo ñee ngeen xam ni ñoom ngeen doon xañ tey ji ñoo yore réew mi, tey ji ñoo taxaw.